Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala alayhi wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki internet yi, yéen ñi nga xam yéen a baaxoo di siifur seen site bi di Solution TV, dellusiwaat nañ tey ci seen naafile bis bi. Kon ñi nga xam noonu ko baaxoo def, du ko ànd ak yéen lépp bi nga xamee ne koor ga tàmbale ba léegi. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal yàlla na Yàlla nangu suñuy koor yëpp ak suñu jàmm Yàlla ñu ciy def yëpp ci barke sëriñ bi. Kon tey naafile gi nii la tëddee. Ñu ngi fàttali ñu ngi nekk ci guddi 23 gi, ñu ngi tolloog 22 fan tey jii ci nga xam ne mooy weeru koor wi. Naafile gi ñeenti rakka la. Rakka bu ci nekk Faatiha ngay jàng ak Isaa Jaa juróomi yoon ak suratul Ixlaas yi juróomi yoon. Sëriñ Suhaybu Mbàkke wax na ni képp ko def naafile gi tey ci guddi tey jii nii, dees na ko jéggal bakkaaram yépp, te dees na digal ñaari malaayka yiy far ay ñaawteefam, du ko bindal ay yiw ba bis bay dellu ci waat ci at ma ca tege, ci at ma yi waaj ñëwaat. Avant at mi di ñëwaat, bu fekkee da see faatu, mooy bu faatoo ci diggante bi, mooy avant am ñaaw, bu fekkee da see faatu, borom bi subhaanahu wa taala dana ko bind tiyaabay ku faatu ci jihaad, te dina dekk wala tamit ak leer, te buy tabbi àjjana wala buy jéggi siraat day mel ni ak melax ci ak gaawaay. Kon lii moo nekkoon suñu naafile tey gi. Di ñaan Yàlla nañ Yàlla may kàttan bañ mañ koo joxe kon nañ koo bëggee ci suñu yéene ju sell. Di leen ñaanal it yéen it, di leen jox dig daje ëllëg incha Allah fii ci Solution TV, ci immeuble Soxna Wali Kebe, fii ci Touba Guédé Bousso. Dig daje ëllëg incha Allah ci waxtu wi. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.